Noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca Arène nationale ba, daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelle ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye Arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca Arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.
Yee ndawrabin indépendance Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayu ma.
Aji aram doy naam yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom la nu naan sa yaay.
Yee ndawrabin lebu yee ko moom Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayu ma.
Aji aram doy naam yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom la nu naan sa yaay.
Ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jamaa seek moom Amadu Asan Ndooy sa baay, maam Tanoor Ndooy sa maam, Njog Ndooy mooy sa maam, Gànnaar Ndooy mooy sa maam, maya xaraak baay Biram Ndooy. Waaw waaw waaw, sama lebo danga doon mu baax.
Aji aram doy naam yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom la nu naan sa yaay.
Yee gaañi lu ñu mer mer bu ñu la giseere yaa jomba ñaaw ma di la way, yal na nga raw say maam.
Aji aram doy naam yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom la nu naan sa yaay.
Amadu Asan Ndooy sa baay, Bite Silla mooy sa maam, Amad Bate Sillaay sa maam, Cerno Mbay Sillaay sa maam, Xëri Mbay Sillaay sa maam, Mata Silla xëri Jóob. Waaw waaw waaw, aji aram danga doon mu baax.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Le 7 novembre, Thiam Production war a ñëw fële ci Arène nationale ci diggante Quench Double Moteur, Tmax Brise de Mer numéro 2. Ñu ñëw fii Thiaroye seet si Brise de Mer numéro 2, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jëm, waaye waxtaan ak moom tamit ci adversaire am, waaye waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ni ci la jógee. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom tuuti ndax jot amul. Brise, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Lamine, maa ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, di wax ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, santat waa Caara yi, kon ni ma ko waxee rek, santat waa Caara yi bu baax a baax, di la sant yow Lamine mi, sant sama gaay yi may àndal nii, amu seen fay. Lu ma nekk lu ne ñoo ngi ci di ma taxaw guddeeg bëccëg, amu seen fay. Waaw, di pare sama combat nag tey.
Yaa Tmax, avant muy ñëw ci yaa Tmax, yaakaar naa ne su ma jum kan nga mujjee bëre? Zal Bawol wala bëriwaat nga?
Waaw, Zal Bawol laa mujjee bëreel. Zal Bawol laa mujjee bëreel. Waaw, am si defet.
Depuis boobu ba léegi bëriwul?
Non, bëriwaataguma.
Gëj a bëre bi lan moo waral lool?
Dara, defar waat rek, gën a xoolaat sama ginnaaw rek. Waaw, defaraat lu baree bare. Waaw, ñu si sant Yàlla wér. Waaw, di ñaan Yàlla na combat bi am ci ndam quoi.
Li la tere woon a bëre ci yow la wala ci adversaire yi ñu la doon proposé?
Non, boo xoolee am na adversaire yoo xam ne tamit ñoom ma ko wax arrangé wu ma. Bi ma xoo gisee ne Tmax mi arrangé na ma, dama kaa jël. Waaw, di ko waajal bu baax.
Ñaata combat nga bëreegul?
Na neuf combats.
Neuf wala 10?
Waaw, 18. Waaw.
Am ci trois défaites.
Trois défaites, waaw.
Nga war a bëri le 7 novembre sa diggante ak Tmax. Tmax boobu ndax xam nga ko bu baax?
Tmax mooy li ma la waxoon rek, xam naa xamul làmbal nii rek. Waaw, xam naa li ma wax rek laa lay waxaat. Tmax maanaam ni défaite sax moo ñu boole, mais kon duñ bokk sax yoon, wax dëgg.
Mais xam nga xamul am adversaire nag, booy bëree ak moom da nga ko war a xam ci lépp, xam ko ci zaahir, xam ko ci baatin, ndax fi nga jógee, ndax moom tamit fu mu jógee noonu lay fonke combat bi. Est-ce que jarul nga la ñëtu ko gëstu ko bu baax a baax ba la set?
Waaw, ndax tamit adversaire bu ma jox cër la, wax dëgg Yàlla, ndax combat la, combat la comme yéen combat yi. Waaw, dama ko jox cër, moom doon daanam sax moo tax ma jël ko.
Waaw, dama xam nangul lim doon, mais tamit na xam ne Brise de Mer lay bëreel, te bés ma fonk lay bëree. Waaw, bés ma jaral, bés boo xam ne nii, waaw, pare ma sax pour def si ay caaxaan. Non, pare ma sax pour caaxaan ko.
Moom it du ko caaxaane.
Waaw, gis naa loolu, ndax moom maa ngi koy déglu, ma ngi wax rek. Waaw, mais daal na wàññi wax ji, tax ne Brise de Mer lay bëreel.
Lan la wax?
Waaw, comme ay maa ko daa xeex ak te bu taxawee dëggal boppam, lamba ju yàgg ak man. Kon bu fekkee loolu la wax, man gëm naa ne comme lamba ji kon du yàgg, ndax man xam naa ne du ma arrière Tmax, du ma arrière Tmax. Waaw, leer, waaw.
Nga ne doo ko arrière?
Non, du ma ko arrière. Moom daal na waaj daal, na waaj, xam ne Brise lay bëreel.
Mais làmb naxante la, est-ce que bu jaaree arrière wala daw doo daw ko def?
Waaw, mais lamba la rek, lamba la. Te bu maanaam li ma waxoon rek, ñun ay lébu lañ quoi, ni ñu waxee ne noonu lay jëfe. Te bu jour ba, Lamine, di nga xam ne Brise de Mer mi bis bi ñor na ka. Waaw, pare ma sax pour caaxaan.
Pare woo pour caaxaan. Ñaata séance ngay def par jour?
Man deux séances la entraîné, deux séances comme combat yëpp, deux séances la entraîné.
Depuis ba mu taxawee ba léegi.
Moom taxawee ba tey. Non, du ma ko yenu, du si sono sama li ma daan def la laa def, ndax mosuma ñëw su ma ko ñu ne Brise de Mer mi andul état wala damay ñëw kay, xam nga, yàlla def li mu war a def. Waaw, mais mosuma ñëw stade ñu ne xam nga kii Brise de Mer mi liggéeyul wala loolu. Non, non, waaw, loolu moom mosul am. Combat yëpp ñaari séance lay liggéey, te du ma ko bàyyi, waaw.
Waaye daf mel ni moo la xaw a sut nag de.
Waaw.
Wala moo la sut sax.
Waaw, moo sut tuuti rek. Xam nga man moom damaa neexatul, mais loolu dara, loolu moom jaaxaluma, ndax boo xoolee njool nekk si làmb yëpp bëri na ma ak ñoom, te bin bëree mën a pare ñoom dañoo am problème. Loolu sonalu ma, ñi may bëreel ñoo gën ñoo sut kooku. Loolu benn problème si man, waaw.
Mbaa lu jënte woo njoolaay?
Non, non, loolu jëndoo ma ko. Yow sama combat bee bis mi moo gën a lii bi, te bee bis moo ëpp kii laf fuuf, te boo xoolee dama kaa sonal, du ma ko yóbbu ko ardo ay yoon yoon door kaa daan, te booba tey ab koom laalu ma. Loolu du dara. Waaw, loolu ay deuxième la quoi, ay kii moo ko sut ak yooyu sutu ko, man yooyu sonalu ma. Te maanaam yow sax xam nga li ma la wax, yooyu sonalu ma.
Ngay bëri mbër boo xamante ne mbër bu gaaw la moom tamit, bu jàppee day def action, ndax namu nga moom ci loolu?
Waaw, dañuy daje rek, ndax maanaam moom nekk si moom moo nekk si ñun rek. Waaw, ñun moom bu ñuy jàpp dañuy bëre.
Xam nga ko, seetaan nga ay combat?
Ay combat am, wallaay seetaan ma ko nag. Billaay, man ay combat am sax lii ma ko ba tey.
Loolu lu mën a nekk tamit, nan ngay bëree adversaire te mosoo seetaan benn combat?
Mook Tafa Mbër daal seetaan naa ko, Mook Tafa Mbër kese laa seetaan, mais yéen combat am seetaan ma ko ba léegi nii, seetaan ma ko. Waaw, mais loolu Lamine, loolu jaaxaluma. Billaahi, loolu am def ma benn problème. Waaw, loolu moom Lamine, noonu sonal ma ko, waaw.
Maanaam dute woo benn yoon ci sa diggante ak Tmax?
Non, non, déggoo.
Amoo ci xel ñaar?
Aw ma si benn xel ñaar boo xam ne nekkul combat boo xam ne dama koy jël di ko yenu. Non, non, du ma ko yenu, dama koy wàccee, ndax maanaam li fi jaaroon dafa waroon a jaar rek. Te man xam nga du ma tàgg sama bopp de, mais tamit am na lu ma yàlla may si wàllu bi, ma koy sant bu baax a baax a baax.
Côté xeex, yéen ñaar kan moo ko dàq?
Côté xeex, ah, moom de nee na moom moo ma dàq xeex.
Yéen ñaar, parce que yéen ñaar tamit bëgg naa ngeen xeex xeex bu saf saf.
Lamine, wallaahi azim, maanaam lamba ji, bëre bi daw ma ko ci, xeex bi daw ma ko ci, ndax xam naa ne mën naa ko. Man gëm naa ne gëm ne Tmax dàqu maa xeex, te bu jour ba di nga xam ne Tmax dàqu maa xeex.
Te bëgg nga ngeen xeex.
Lamba ji lu mu laaj dama koy def.
Laaj na xeex.
Laaj na xeex, bu jour ba ni ko gis. Kon maanaam lépp moo ngi aajoo si moom. Moom bu taxee bëgg ñu xeex, dañuy xeex ba lamba ji neex, ñu bëre ba mu neex, ma daan ko jële bu rëy, incha Allah rabbi. Lamine, damay maanaam combat yi boo ko la combat bi dama ko fonk.
Ngeen da nga ko daan jël bëre, da nga ko dàq bëre ba ko daan jël bëre.
Ah, man de li nekk si man laa xam.
Waaw.
Te bu jour ba di nga xam ne maanaam man li nekk si man laa andi.
Lu nekk ci yow?
Mën a bëre. Taggu ma sama bopp de, mais man xam naa ne du ma cuuna si bëre. Te Tmax maanaam moom li nekk si moom li jëntu ma ko.
Moom yaa moom ko dàq bëre.
Tmax, man maa ko dàq bëre.
Foo ko teg? Seetaanoo ko bëgg nga xam ne yaa ko dàq bëre. Benn combat am nga seetaan, seetaanoo ko contact nga ne yaa ko dàq.
Li nekk si man laa gëm, moo tax ma ne maa ko dàq bëre. Waaw. Dégg naa ko mu ne ñun ñaar ku dàq bëre yàlla yàlla may ndam. Kon amin. Dégg naa mu wax loolu moom. Kon loolu dama koy nangul, amin laay wax man.
Ko ëpp fit yéen ñaar?
Ëpp fit. Waaw, bu jour di nga xam. Lamine, li ma lay wax rek, man wax ju bari sax fi mu toll nii waruma. Ñëw appliqué jëf moom moo war, mais fi ne pas ay wax ju bari. Waaw, ndax damaa nekk télé, du ma wax lu ma addina di jéppee, mais combat bi daal nekk na combat bu ma fonk, bu ma jox cër. Te bu jour ba di nga xam ne Brise de Mer bi am na beneen doxin bu andiwaat si làmba. Waaw, ndax maanaam am na tuuti tuuti retard boo xam ne am naa ko ci, te du yoon, damay demaat fa ma nekkoon.
Làmb jooju journée amateur yi la, grand combat bi Quench ak Double Moteur.
Waaw, Quench ak Double Moteur, di wax li ma waxaat rek, di ñaan sama waa ji ndam Quench. Ndegam ñun la.
Nee na dafa yàkkam, nee na bu sañoon sax yaay bëri grand combat bi.
Waaw, dégg naa loolu, maanaam moom mo li ma wax bi passé rek, moom day sama waay rek di wax, wallaahi azim. Mais maa gën a yàkkamti foofu. Yàlla ñu yàlla may ndam daal ñun ñaar lébu yooyu. Waaw, ak si yeneen sama yeneen gars yi, waaw.
Moom am na bés da nga naan ma lébu.
Waaw, mais Quench bés bi liiw ga Quench maanaam bés bi ñu bëree moo ëpp doole bés bii nii.
Waaw.
Maanaam adversaire yi mu doon bëral ñoo gën a danger.
Ah, man ba loolu laa gis, waaw. Te Quench xam naa ne ndaanaan la, te bu ñëwee jox waay cër rek, Yàlla da koy may ndam, waaw.
Su ko joxee cër, ndax waa ji mën na koo daan?
Ah, Quench daal man laa ñaanal ndam quoi, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax rek fekk day xañ wërsëg. Quench moom ndam rek laa koy ñaanal, ndax suma waay la, suma lépp la, damay jokkoo ak moom te tamit damay conseillé si làmb lu bari. Waaw, moom daal laa ñaanal ndam, wax dëgg, yeah.
Moom kay nee na yow ak moom xam naa ne mbooloo mi.
Waaw, ndax moom xamante ne incha Allah rabbi Caaroy moom dañuy mobiliser, te xam naa ne ñoom tamit dañuy mobiliser.
Waaye Double tamit bari na mbooloo de.
Waaw, loolu moom Loolu moom nangul lan ko moom, ndax Rëbës rek, Rëbës la dëkk rek, waaw, mbooloo day topp, xam nañ loolu.
Rosa.
Waaye ma nga xamal ne de lébu yi dañoo jug de. Lébu yi bu ñu jógee, lébu yi moom xanaa ñàkk a jug lay jooy si ñoom, mais bu ñu jógee amuñu ku ñuy faral ci mbooloo, wax dëgg. Te li may wax ni gars yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Te bu jour ba di nga xam ne Brise waxoon na ma lii fii, mbëri Caara yëpp ku ciy bëre bu lébu yi jógee nga xam ne jug nañ.
Quench est-ce que mën naa xeex ak Double Moteur? Parce que gis ñu ko muy xeex.
Waaw, mais lamba la. Quench war naa mën a xeex ku Double Moteur, ndax Quench ñi mu bëreel ñoo gën a nekk ay xeex sax Double Moteur, wax dëgg. Quench ñi mu bëreel ñoo gën a tàng Double Moteur. Ñoo gën a tàng fuuf.
Kon Quench ak Double Moteur bu gën a tàng?
Quench gën a tàng.
Loo tuddee tàng yow?
Quench moo dàq bëre. Bu dee force gëm naa ne ëpp ko, te moo gën a ës. Quench ab lébu la, te bëre nekkatul lu muy jàng, moom mën na ko pare, day ñëw appliqué ñu ñibbi, loolu kese la, waaw.
Kon moo ëpp sens ci combat bi.
Ah, ñun de moo la gis te moom lay ñaanal ndam ñun, waaw, ndax mënoon dëkk moom lay ñaanal ndam quoi, waaw.
Ay ci kontaan naa ci yow. Lay wax waa Thiaroye ak say supporters yi?
Waaw, di waxaat waa Thiaroye rek, di owaat ci combat bi bu baax a baax a baax. Képp kuy bëggee Brise de Mer te nga dëkk ak moom, maa ngay sàkku ñaan nga ñaanal mu bu baax, di oo sama dëkkandoo yi, sama gars yi moom. Aw ma.
Ana waa Top 5 Fitness?
Waaw, ñoo ngi fa sàngara fi laa jógee. Waaw, di sant tamit Thomas ak ñoom Cheikh, xam nga, di sant gars yëpp. Aw ma seen.
Ndoore naa ko mu jàpp ci combat bi.
Ndoore, waaw, na jàpp si combat bu baax a baax. Ndoore ñoo ngi koy tàllal loxo bu mu jàpp si combat bi. Di oo waa Thiaroye ñëpp, mbëri Thiaroye yi aw ma seen fay, gis nañ may taxaw bu baax a baax a baax. Boo limee da ngay juum, mais booy Thiaroye yëpp ñëpp saa bu ma jógee tamit, xam nga, dañuy jug jàpp si, gën ma bëgg a bés bi. Te incha Allah rabbi, xam nga, maa ngi leen jox rendez-vous le 7 novembre, incha Allah rabbi, arène nationale. Dana xam ne Brise mi maanaam ndam moo ko tax a jóg. Pare ma sax pour caaxaan, ndax ñi nekk sama ginnaaw dinañ sonn si man. Su ma amee combat dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñu di ma taxaw. Kon loolu xam nga war nga amaat beneen xar kanam daal. Waaw, te incha Allah rabbi dinaa ci bàyyi xel bu baax. Ki tëgg combat bi, Baba Diaw tamit, ñu koy wax rek, ñun bëri laay waxal, nan ko jàppale bu baax a baax, mobiliser. Xam nga moom xale la, ñëw tëgg combat yi mel nii, kon moom amuñu fayam daal. Waaw, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Di sant waa Thiaroye ñëpp, di sant sama dëkkandoo yi, amu seen fay. Waaw, di leen wax ñu ma leen talal loxo Brise de Mer seen doom. Waaw, di waxaat lébu yi tamit, fukki penc ak ñaar yëpp, képp kuy bëgg Brise de Mer rek, maa ngi la tàllal loxo nga ñaan ma sama combat bi ndam. Waaw, ndam moo ma tax a jug daal. Waaw, di la gërëm yow Lamine bu baax a baax a baax. Gis naa liggéey bi, gis naa coono yi nga daj. Waaw, mais maa ngi lay masa bu baax a baax.
Bés baa ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo ñu woo ca arène nationale ba daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelles ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen. Bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code. Bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.